Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Bawol TV. Baye Fall baa ngi leen di siyaare, Badou Mbaye. Mbokk yi nag, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, wéy leen ngeen di abonné ci Bawol TV. Bawol TV moom mooy topp lépp loo xam ne nii ci làmb lay xewee, ah muy pendant, après ak lépp. Kon Bawol TV rek la. Waaye mbokk yi nag, maa ngi fi nga xam ne moom mooy si presse salle bi daangu lu mu tuddati sax, ah Defee Sport lañ nekk. Defee Sport nag, yaakaar naa ne actuellement mbër yi gën a mag ci làmb yëpp fi la ñuy tàggatoo. Suñu frère Bolo moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaane, di ko jox wàccuwaayam. Waaye mbokk yi nag, tey nag damaa jël si ndaanaan ci làmb. Su ma nee ñoom catégorie ñoom Balla Gaye, doo génne keneen ku ëpp ay victoire ci làmb, te xale la, doomu Tëngéej la, muy doomu dàngu. Victoire yi bari na, te ba léegi nag làmb daanaka fa mu war a àgg sax àggu fa, parce que dafay xaw a traîner tuuti tuuti. Loolu nag dinañ ci ñëw waxtaan si lu yaatoo yaatoo yaatu, ak combat yi nga xam ne dafa moom moo ko war a yéegal ci kaw yépp, gis nañ ko defaa daf koy ñàkk. Loolu dinañ ci waxtaan. Mbokk yi nag, muy waajal bés, waaye ku muy bëreel doomi mbër, doomi Géejawaay, muy Youssou Ndour. Youssou Ndour nag dugg na Tëngéej, am na lu mu fi def, loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Waaye nag balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne saan Bawol TV. Dangu, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Auzu billah, bismillah, newal yàlla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom, julli sangu sang yi, sant suñuy waajur bu baax a baax, ah di ñaanal suñu waajur yi jiitu fan jëm gënal leen fi, ah di ñaanal aussi suñu waajur yi fi des, suñu borom bàyyi leen fi gudd fan ànd ak wér, ah ba ñu fekkee suñu njariñ. Badou, ñu ngi lay siyaar, ah waa di nuyu waa Bawol TV bu baax a baax, ah di nuyu àdduna yëpp rek, di la dax dalal jàmm, ah.
Ay jërëjëf, loolu am na solo. Wàccaay yi yaa ngi ci.
Waaw, ñu ngi si lañ mas a nekk sax, comme ñun, comme ku ñu xam rek xam na ñun moom làmb métier lañ ko def, liggéey. Donc saay bu ñu xëyee rek dañu dem liggéey quoi.
Ñaari adversaires yi jóge ci Gris 2 ñàkk, jël Youssou Ndour. Ma dégg ñu bari ñu ne risque la, doomu dàngu wala woon jël Youssou Ndour.
Waaw, non, man làmb moom li ñu koy waxee, làmb lépp risque la quoi. Te man képp ku ma xam moom, boo xoolee palmarès doomu dàngu rek, li waral combat yi bari mooy bëgg a bëre. Te boo jógee si defet, man li ma gëm mooy boo jógee si defet da nga war a def le tout pour rattraper wu. Et ñu amoon opportunité aussi, ñu proposé ñu combat mu nekk Youssou Ndour, mu def ay preuve am aussi si année yi ñu jóge. Donc ñu ne pourquoi pas aussi ñu jël ko ouverture saison bëre ak moom pour mën a rattraper wu aussi par rapport ak suñu génération ak suñu morom.
Dafa mel ni sax daanaka yéen a xaw a duggandoo ci làmb yéen ñaar. Après nga dem nag bàyyi ko fii, moom actuellement ñëwaat na.
Waaw, non, làmb noonu la, boo xoolee ñoo bokk benn génération ñun ñooñu, preuve que rek ñoo tolloo presque ay nombre de combat. Mais làmb, waaw, loolu laa lay wax ni, parce que làmb dafay toll foo xam ne non, bëri na ay adversaires yu bari, parce que boo xoolee Youssou Ndour mi mu bëreel rek tey jii, man Youssou Ndour suma mag la ci làmb, suma mag la, suma kilifa la ci làmb quoi. Donc loolu aussi am na lu muy wane te si année yi mu def ay preuve am, peut-être mën nañ départandoo des fois kenn romb kenn, après keneen ki taxaw, keneen ki dabaat ko. Ñoo bokk benn génération ah.
Lu tax nga jël ko?
Youssou Ndour mu nekk mbër wane preuve am, parce que tey ji li tax ma jël ko rek mooy ñetti raison yii: mu jóge si espoir yi nga xam ne ñoom la ñu gën a coow tey ji, Talfa kenn mënul wax làmb te doo ko si tudd. Nga jóge faat nga ne Mor Kankang, kenn du tuddaat làmb te doo ko si tudd. Am na keneen, ah defe naa, waaw, ak Caatu Yoff mu bëri rek. Boo xoolee tey ji ñooñu suñuy naatango lañ ci làmb, donc logique la aussi ñu jël ko bëre ak moom.
Mais préparation ñaari combat yi, jóge ci mbër boo xam ne daanaka day peese cent nangam kilo, préparé Gris 2 ak préparé Youssou Ndour, ban moo ci gën a yomb?
Non, préparé Gris 2 moo gën a metti fuuf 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 sax, parce que ngay bëre koo xam ne tey ji mën nañu wax ne macha Allah ci làmb kenn ëpp ko, ak bëre koo xam ne tey jii ci làmb tey jii mën nañu wax ne tey jii bon, soo ko ëppalee doole ëpp la doole.
Yow yaay favori bi.
Waaw, du benn quoi. Wax dëgg Yàlla, préparé Gris 2 moo gën a metti ci fànn yëpp, moo gën a metti fuuf sax. Waaw, mais ñun gëmuñu yooyu nag, comme niñ koy waxee rek, man làmb bu ma jëm damay yokk cere dolli ñeex, man noonu laay demee ci làmb, waaw.
Waaye ngay bëreeg mbër boo xam ni nag, comme niñ ko waxee, doomi mbër la. Balla Gaye moom mooy waajuram, yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Géejawaay dëkk actuellement nag, gis nañ dafay ànd ak Balla Gaye tout le temps, Balla daf koy préparé. Gis nañ ni ay combat Balla da ciy jàpp léegi, waa Géejawaay dañ ciy jàpp. Est-ce que adversaire bu toll noonu préparé ko fu mu toll nii doomu dàngu, est-ce que doomu dàngu nekkoo ci ay risques fu mu toll nii?
Badou, loolu du dara ci làmb, parce que Balla bu defee loolu, loolu mooy wareefam. Comme ñun aussi am na ay nit ñu nekk suñu ginnaaw, dañuy jàppale, dañu def loolu lépp pour ñu am ndam. Loolu la rek, nekkul leneen. Mais xam naa ne bis ba incha Allah man ak Youssou Ndour ñooy dugg ci biir géew bi jëflante lu saf. Waaw, Balla Gaye lépp lu mënte am mënul dugg ci géew bi.
Mais turu Balla Gaye.
Non, dara.
Balla Gaye mooy jàppale diw rek.
C'est ay mbokk na ñu nelaw.
Ah, Balla Gaye sax bëri na daanu Badou voilà.
Waaw, loolu am na.
Ah, loolu du dara. Loolu du dara. Làmb ji ku fi nekk di nga daanu Badou. Man da ñàkk. Balla Gaye li mu ko war mooy gunge Youssou Ndour, ànd ak ay mbokkam ñëpp ñaanal ko mu entraîné ba am doole. Man tamit noonu ma entraîné ba am doole, samay mbokk ñaanal ma, samay mag gunge ma, ma ñëw am ndam ci kawam.
Lan nga xam ci Youssou Ndour?
Youssou Ndour jàmbaar la. Combat am yëpp day indi fulla ak fayda, indi doole, indi musique, lépp lay indi. Te mën na bëre, mën na xeex. Moom du bëre combat bu soof quoi.
Maa ngi gis benn vidéo am rek muy viral, mu wax Lirou Diane, mu ne doomu dàngu boo taxawee maak yow duñ def ay seconde.
Non, loolu moom waaw, yow xam nga ne sax loolu moom bu ko waxee rek yow war ngaa kontaan parce que day leer rek combat bi kon day neex. Bu dee moom man lay xaar si man ma taxaw, kon combat bi day neex. Billaay wallaay. Te yow xam nga ne man damay dox dem ci kawam.
Non, doo ko dawal.
Non, ban daw? Kuy daw mooy kuy taxaw. Kuy daw kañ mooy kiy taxaw pour préparer daw wala yow leer na bu arbitre daggee jénge yi, man su ma bu arbitre sifflé, yow xam nga ne damay dox dem ci booy bi. Xam nga loolu sax bari ñu tase.
Mais bu doxee ñëw ci yow.
Bu doxee ñëw si man, wallaahi ñu tase. Te bu doxee ñëw si man, billaahi wallaahi taalaahi Badou, combat bu yomba lay nekk ci man.
Ah,
Waaw, lenn kañ laay xalaat arbitre sifflé ma dox dem ci moom, muy nekk foofu di dem gauche wala droite wala ay reculé. Waaw, loolu laay xalaat. Mais moom mu taxaw, bu taxawee day neex si man, bu doxee day neex si man, parce que day yomb quoi. Parce que li ma bëgg yëpp dama koy am. Te man xam nga àdduna yëpp xam nañ ne man attaquant laa moom, àdduna yëpp xam nañ ne man attaquant laa.
man su ma déggee dafa mel ni Youssou Ndour, yow gëmoo ni Youssou Ndour dina taxaw jàkk jëflante ak yow.
Non, maa ngi xaar lu ne, wax dëgg Yàlla lu ne laay xaar ci làmb, parce que man su may dem bëri ji moom lu nekk laay xaar. Maa ngi xaar Youssou Ndour attaqué ma, maa ngi xaar Youssou Ndour taxaw, maa ngi xaar Youssou Ndour reculé. Lépp lu mu ci def du ma bett, waaw. Mais lépp lu mu ci def rek aussi ñun am na lu ñuy indi.
Ah, mais instant yi dafa nekk ci yoon de, gis nga xale yi mu teg la daan leen. Instant yi dégg naa ngembali moom macha allah.
Waaw, non, Youssou maa ko man waaye Badou, ah ñu wax nii rek Youssou maa ko man de, billaay maa ko man. Bu ñu joxee date bi ñu war a jox, suñ demee ma duma ko daan ko.
Mais am ko leen date ba léegi.
Waaw, non, dafa am lu ñu waxoon ak promoteur bi, mooy au plus tard mois de février, te ñoom février bi am nañ ci date combat, donc nañ ñu ci dugal ñu bëre dem xooli leneen. Parce que ay xale lañ aussi, waruñu toog téye ay combat yoo xam ne ay 9 11 mois, vraiment loolu mënuñu ko quoi. Date bi ñu joxoon mooy au mois de février, ñu waxoon nañ ko, nañ ko suub foofu maax Youssou Ndour ñu jëflante waaw.
Mais yaa ko man bi ngay wax léegi nii, fan la ko doomu dàngu teg?
Ci gëm-gëm, ci liggéey bi may liggéey, waaw, fa rek la, foofu rek laa ko teg.
Ma dégg ci yenn amateur ñu ne Youssou Ndour moo ëpp bëre bu sew.
Waaw, non, làmb noonu la, làmb moom ku nekk am na loo ëppale sa morom. Làmb moom noonu la quoi, am na ñu ëpp bëre bu saw, am na ñu ëpp doole, am na ñu daax xeex, mais xam naa ne lii làmb dajale yëpp maa ko ëppale waaw.
Ne la làmb dajale?
Lépp mën nga lim, boo limee rek ba wax.
Xeex,
Waaw, non, loolu maa ko moom, loolu sama palaa la.
fit,
Loolu sama palaa la.
doole.
Maa ko ëpp. Bari bu doon 10 moom benn lay am, man maay am 9 yi.
Te yow gëm nga ni benn boobu mu am moom mënu ko réussir ci yow.
Waaye bari ay maa ko ëppale lépp sax laa la wax, billaay wallaay taalaay. Yàlla xam na ne bu ñu ko defoon bëre simple ma daan ko dem ñibbi. Waxuma ne sax ay bëre dóor, billaahi wallaahi bu ñu ko defoon bëre simple, barki Yàlla bu ñu ko defoon bëre simple ma daan ko dem ñibbi.
Mu lay seetaan de.
Du ñu benn ko wax dëgg Yàlla. Ah, wax jee nekk fii rek, may Badou man heure bi war ma bëree ñooñu.
Fii du sa place.
Waaye du sama place, waaye Badou xam nga loolu, billaay du sama place. Badou man su ma dëkkoon géej waay wala ma dëkkoon Pikine, ah kon wax nañ leneen ci nombre de combats rek, kon wax nañ leneen.
Yaa ngi 20 victoire ah.
Waaye maa ngi ci 23 combats xaw ma Badou, sama am 17 victoire. Badou wala déggoo ma, man dañ koy sant Yàlla nag, parce que làmb mu ngi juddu Tëngéej, nit ñi ñoo ngi commencé am amour bëgg ko. Mais bu Yàlla defoon yow nga ma juddoo Parcelle wala ma juddoo Géejawaay wala ma juddoo Pikine, waaye yow xam nga ne kenn waxatu ko Badou, billaay wallaay taala.
Wala jàmm ngeen.
Yow xam nga loolu suñu dëkk bi ñoo gëmul noonu làmb quoi. Mais alhamdulilah nag, parce que pour ñu bëgg ko ñun ñoo ngi leen koy wan. Te wax dëgg Yàlla ku seetaan suñu sortie yi passé di nga xam ne waa Tëngéej ñoo ngi ñuy uyuse quoi.
Da ngaa jël Youssou Ndour pour delluwaat sa place.
Loolu la rek, yow xam nga loolu sax àdduna yëpp xam nañ loolu, dama ko jël rek pour toogaay jekkalaat toogaay bi. Waaw, après nag ñu soog a jëflante gars yi.
Kon des fois damay dégg gars yi naan non kii xaalis moo booleeg moom voilà.
Non, déedéet, Youssou Ndour du ma ne xaalis sax, parce que nekkul làmb boo xam ne am nañ ci xaalis bi ñuy xaar ci làmb.
Tey ji si palmarès rek laa ko teg quoi, si palmarès ak yoonu làmb rek laa ko jëlee quoi, mais du xaalis, wax dëgg Yàlla, non. Dañ ko jël rek pour defaraat ñun suñu toogaay. Fisan bi toogaay moo xaw a jeng.
Xam nga li koy daan?
Youssou Ndour, waaw, xam naa ko bu baax a baax, wallaay xam naa ko. Waaw, man na ma gars yi may jàmm rek baru, bu ma gars yi may jàmm libéré ma rek, parce que yonent bi Yàlla wax, man soxla ma sax ay conseils yu bari yooyu, parce que des fois yooyu daf lay tënk, daf lay tëj. Mais man ñu bàyyi ma suma liberté, ah, ma ñëw def li ma war a def. Suma entraîneur xam na li may wax. Man suñ ma conseillé wul comme yi nga xam ne conseillé wuñ ma, dañ may libéré, si laay ñëw def vite fait bien fait. Mais bu conseil yi baree rek, après li lay tënk day bari. Man dama leen ko ñaan rek, su may kët ak suma encadrement yëpp, nañ ma libéré ci combat bi.
Ñu bàyyi la combat bi yow.
Dañ ma non, li ñu war a def ci man nañ ko def ci man, entraînement ak yëpp. Mais jour du combat laa la wax.
Boo bi sifflé.
Non, ak stade yëpp maa leen ko ñaan ci njekk laa leen ko ñaan, nañ ma bàyyi ma def li ma bëgg a def. Billaahi, su ma defee, man amul benn combat boo xam ne ñëw naa def li ma bëgg a def te awma ci ndam. Combat yi may ñàkk yëpp, des fois yéen bi mooy diis, gars yi dañ lay conseil gauche, conseil droite, ba à la fin xam nga yee da ngay respecté seen consigne, te amaana loolu mën na bañ a nekk sa manin.
Mais ñoom coach yi, est-ce que des fois bés yi mën di dépassé?
Waaw, non, des fois day am, parce que suñu zone bi, xam nga lu tax muy am, du bés bee leen di dépassé sax. Mais tey jii par exemple si làmb, ñun amuñu chance. Tey jii suñu ancien gloire yi dañu am décal trop ak ñun. Par exemple comme ay Maam Songaan, ay Gàmmu Gëy, xam nga dañu am ay, waaw, dañu am décal trop trop ak ñun. Léegi comme ñun niveau bu ñu toll si làmb dafay xaw a raar Tëngéej, donc ñun bu ñu amee benn combat bi rek, ñoom dañ koy jël teg ko fu kawe, te ñun tollooguñu foofu si làmb. Ñun dañu war a bàyyi ñuy bëre foofu, bu ñu fa accès danañ xam ne agsi nañ fa. Parce que man li ma jàppee sama bopp mooy ay mbër yu ndaw lañ ba léegi. Parce que li ñu bëgg ci làmb yëpp, su dee 10 atteindre guñu moitié bi, parce que fi ñu war a àgg ci làmb yëpp, man chaque jour loolu laay wax, man àggaguma fa. Parce que ñi ma war a jëflanteel wala bés yi ma war a am Tëngéej, man dama war a am bés yoo xam ne baru Tëngéej gépp, waxuma la ay koñ wala nii, non, Tëngéej gépp dañuy feesal arène nationale. Parce que ci liggéey boobu la ñu ne, te dana ñëw incha Allah.
Ah, mais passé Tëngéej yëpp gën nañu.
Waaw, non, des na baru. Déggoo li ma la xanaa, man li ma gëm ci làmb mooy yokk cere dolli ñeex. Boo xoolee man sax suma combat, da ngay gis ne doole ji day yokku, fit bi day yokku, expérience bi day yokku, xam-xam bi day yokku, mbooloo mi aussi day yokku. Man làmb loolu laa ci gëm. Saa bu ñu demee rek am na loo xam ne lu manqué woon, ñu apporter ñu ko de plus, parce que affaire bi noonu la war a demee.
Nga ñëw ci bésu combat bi, gis Youssou Ndour ànd ak Balla Gaye, ànd ak Lac de Guiers 2, ànd ak Sa Thiès, ànd ak Alioune Seye 2.
Kon ma kontaan, damay kontaan, barki Yàlla yonente bi. Damay xam ne après man chemin boobu laa war a jël rek, mais fel kii ñu indi kis topp.
Mais bu ànd ak ñu ñëw mu loolu mënu nekk pression ci yow.
Non, ban pression si laay gën a firee. Man déggoo li ma la xanaa ba du man ay pression yooyu, man moom wax dëgg Yàlla yooyu aw ma ko ci làmb, parce que bëri naa mbër mu ne, wax dëgg Yàlla bëri naa si làmb, bëri naa Gris Bordeaux indi mbër, bëri naa Lac de Guiers indi mbër, ah man bëri naa ñëpp, bëri naa Ama Baldé indi mbër. Man yooyu def ma dara, billaay wallaay taala, parce que ñooñu indi ñooñu, man ñooñu laa war a bëreel. Bu làmb waxee dëgg rek, ñooñu di indiwaate, man ñooñu laa war a bëreel.
Mais coalition 100% Guédiawaye, est-ce que loolu xaj na ci Tëngéej?
Waaye yow par yow loolu day dara ban ay 100% yooyu par yooyu ay détails la rek. C'est bien nag, wax dëgg Yàlla, parce que mbooloo mooy doole. Man loolu laay ñaanal gox yëpp, parce que ñun aussi noonu la ñu nekkee, muy Tëngéej, muy Yaraax, muy Géejawaay, muy Pikine, mbooloo mooy doole. Mais ak lépp lu si waaye manti wax, mbër mi ak mbër mi ñooy dugg ci géew bi, waaw.
Léegi ñu ñëw rapidement rek sa combat bi nga xam ne moom nga génne si diggante Gris 2, ñu laaj ci tuuti rek, lan nga ci réccu tey?
Waaw, am naa ci ay regret, am naa ci ay regret yu yoo xam ne tey jii bon, mais dañ ci sant Yàlla, parce que suñu borom aussi des fois du def lu gënul ak lépp lu ci mënte am rek. Tey jii regret bi mooy combat bi def nañ ci liñ ci war a def yëpp yëpp yëpp, am si réussite lépp, benn point rek la ñu manqué muy victoire, benn point rek. Te loolu bon dañ koy sant Yàlla. Par tactique de combat moom laa lay wax sànq sax, des fois par stratégie de combat moo lay xañ yu bari quoi. Parce que man dafa am style bu ma bindoo, man suñu ma libéré rek ma ñëw def li ma war a def, baru amul kenn ku ma mën a téye ci làmb. Mais des fois gars yi da ngay ñëw ñu lay yóbbu gauche sax droite ak yooyu noonu, ba la fin li nga bëgg a def doo ko def quoi.
Loolu la ko waa àdduna yëpp waxee, mooy doomu daangu du négocier. Et Siteu rek tey négocier moo ko may tey li mu am ci combat royal. Lu tax doomu daangu du négocier?
Waaw, non, ku nekk li ma lay wax rek, ku nekk ak sa manin baru. Man wax dëgg Yàlla baru ay négocier làmb ak yooyu noonu boobu loolu baru loolu boo.
Mais jekko la génn saako yi defaraat ñëwaat.
Waaw, non, Badou, man waa ku nekk rek peut-être des fois da ngay toll foo xam ne sa xel day fattu. Mais wax dëgg Yàlla, man moom très sincèrement, ah, man mënumaa négocier combat. Wax dëgg Yàlla, man combat dama lex leen de, barki yonente bi, man combat bu may gagné dama koy gagné dignement. Maanaam du ma si tricher, du ma si tricher dara dara. Combat bu may perdre aussi dama koy perdre dignement. Xam nga tey ji bésu daanu moom, Badou, ala kulli alin bésu daanu la, mais dafay ñaaw trop nga ñëw daw daanu. Yaa ngi dégg, mën nga daw sax, boo dawee am ndam, waaw, alhamdulilah, mais ñëw daw daanu, ma taxaw reyante yow daanu moom ma ko gënal, wax dëgg Yàlla. Badou, te man manuma négocier, Badou. Pungal bu toll ni ma di entraîné chaque jour am doole, lu may négocier? Lan laay négocier, Badou? Tamit négocier daa am ñu ko moom, mais man lu may négocier, Badou?
Ñun ñëwam négocier.
Non, tey jii man moom moo ko xam nga lu tax, parce que man ñi may bëreel ñëpp duñ ma sàcc dara, amul dara luñ may sàcc. Bu may négocier kañ da ngay négocier koo xam ne tey jii man na la jële fii, jël fii, yóbbu la fële. Man ci làmb amul kenn ku ma mën a wax jugeel fii force, parce que samay loxo day wax, te bu ma ñëwee da nga xam ne kii am na doole. Fit moom waxaale ma ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon tey bu doomu Dangu taxawoon ci place Siteu, nga war a bëri ak Modou Lo, li nga naan Modou kum jàkkaarlool nga daw, kon doo ko daw yow.
Non, man manuma ko, dama kaa manul. Wala déggoo li ma wax, Siteu peut-être moom li mu def noonu, man manuma ko. Suñ ma conseillé woon loolu, su ma ko defee damay daanu vite fait. Man damaa manul loolu, Badou, très sérieusement. Du ay c'est que c'est-à-dire xam nga nit ku nekk am na loo man, am na loo tële. Manuma ko. Xam nga yow ñoo fu balandoo ku loolu góorlu looy def. Manuma ka, man damaa manul ay gauche droite, xanaa ñu jàpp ma at.
Yow cali cali laa mënoo cali cali.
Waaye damaa mën a manuma loolu, billaay wallahi taala. Su ma ko mënoon nag dina ma gën a arrangé, mais manuma ko, très sérieusement manuma ko. Gars yi ñu comprendre loolu rek, manuma ko billaay. Ku may attaqué rek attaqué ma, ku may attaqué man tamit ma attaqué la. Mais ay dem gauche saako yi, non, man manuma loolu, Badou, billaay. Sama combat Gris 2 boo xoolee sax xaw naa ko jéem tuuti, dem naa gauche, dem droite, reculer, mais après manuma ko quoi, billaay manuma ko.
Léegi ñu waxtaan ci actualité Siteu Modou Lo, moom mooy coow li. Coowal quatre appuis am na, coowal épaule am na, recours am na. Doomu Dangu en tant que sportif, en tant que nitu làmb, moom la moo ci xalaatam ci combat
Waaw, xam nga règlement moom, comme ni ñu koy waxee rek, dafa am lu mu wax. Règlement moom yaakaar naa ne mooy moom ñoom ñoo bind loolu noir sur blanc et wax ko àdduna yëpp ba làmb yëpp xam ko. Bépp action bu commencé ci biir saako yi, ci diggu géew bi, jeexee ci saako yi, peu importe ku daanu, chute la. Léegi nag ñoom, comme ni ñu koy waxee rek aussi, lu tax duñ ci mën a sori trop par rapport ak verdict bi mooy dafa am ku ñu jox victoire ci làmb par avertissement, beneen mbër mi aussi def recours. Donc aussi am na loo xam ne bu nekk ci wàllu yoon rek kenn waru ci avancer. Loolu laay wax, dañuy bàyyi ba ñu jox Siteu victoire wala ñu confirmer victoire Modou Lo, après ñu mën ci prononcer quoi. Mais comme que mu ngi ci loxo yoon moom, dañ leen di bàyyi waa CNG bi rek àtte quoi. Mais li nga xam ne moom laa lay wax nii, règlement bi wax na ko, mooy bépp action boo xam ne ci biir géew bi la commencé, ñu daanu ci saako yi, chute la. Maintenant nag ñu ngi dégg benn règlement bu per suñu papa Tafa Gueye wax ne ku génn mënoo daan ki ci biir. Man képp koo xam ne gis nga règlement boobu rek, ñu ngi lay ñaan nga génne ko aussi, bu ko defee affaire bi gën a leer.
bi? Kon li Père Tafa Gueye di wax, yow d'accord ci?
Non, dama ko mësul gis, mësuma ko gis. Et pour dire vrai, pour man suñu papa Tafa Gueye bi mu jugee ci làmba ji, moo toogoon plateau bi mu jugee ci làmba ji dem këram, règlement boobu yaakaar naa ne parcourir na ko. Te règlement, comme ni ma ko waxee rek, c'est écrit noir sur blanc. Bi mu ñëw plateau bi pour wax règlement boobu, waroon na génne fichier bi, tàllal nit ñi ne règlement baa ngi nii, képp ku nekk ci biti mënoo daan ko ca biir. Yaakaar naa ne loolu du am doute. Mais li indi doute bi yëpp mooy règlement kenn du ko wax. Règlement dañ koy bind noir sur blanc. Te ñun ba fi may waxee yow nii ak yow mii ak kii di filmer nii yëpp, képp koo xam ne gis na règlement boo xam ne dafay wane ne ki ci biti mënul daan ki ci biir, nañu ko génneel.
Mais Khadim Gadiaga gis naa ko mu génne ay papier moom it di wax règlement.
Papier lan la?
Ah, Khadim de mu génne.
Non, loolu manuma si wax parce que xaw ma la léegi si yan la wax. Xaw ma la la
Kon yow, kon comme ni ko yenn Sénégal yi di waxee ne mooy Modou Lo teg na épaule, yow da nga d'accord ci loolu?
Yow xam nga ne teg na épaule.
Man kay yow laay laaj.
Non, xam nga ne teg na épaule te loolu ñëpp gis la quoi.
Non, man kay yow laay laaj man.
Non, teg na épaule, teg na épaule. Pour dire vrai rek, bu ñu waxantee te làmb rek tax, wax dëgg Yàlla, képp ku ne Modou Lo tegul épaule da ngay wax lu la neex.
Kon Modou Lo daanu na.
Wax non, épaule lan la? Léegi maa lay laaj loolu.
Mais dama lay laaj rek.
Waa léegi maa la delloo laaj boobu, épaule lan la?
Non, man maa lay laaj quoi.
Waa léegi maa la paas laaj boobu, épaule lan la?
Dama lay laaj ndax Modou Lo daanu na wala daanu.
Maa la ñaan njëkk.
Dama la ñaan njëkk, dama ne épaule lan la, chute la wala du chute?
Mais en tant que nitu làmb, maa lay laaj ndax Modou Lo dafa daanu wala daanu.
Man loolu man ma si wax de, moo xam fii Modou Lo daanu, gars yi def fii, gars yi dañ lay yàkkal lu mel ni xeme. Comme ni ma ko waxee rek, Badou, affaire bi moo ngi ci loxo yoon, dañ bàyyi yoon àtte. Waaw, mais règlement bi daal la mu wax, ñëpp xam nañ ko te leer na.
Mais bu recours bi génnee ñu ne Siteu moom moo daan, du la bett?
Du ma bett, non, man ma bett, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais waxaatal aussi, même bu recours génnee ñu ne Modou Lo lañ jox victoire, du ma bett, parce que ñaar yooyu benn naa fay am: soit que dañuy confirmer victoire Modou Lo wala ñu jox Siteu victoire. Léegi nag yow mii laay waxal sax, parce que yow benn question boobu nga taxaw, xanaa da ngay xaar loolu. Lu tax waxoo ma?
Man xaaruma.
Léegi lan moo tax Léegi lan moo tax waxoo ma bu ñu confirmer victoire Modou Lo, est-ce que dina ma bett wala du la bett?
Man xaaruma dara. Non, man maa lay laaj kañ.
Non, benn bi nga ma laaj, boo may laaj kañ nag may laaj ñaari baru bu ma dugal de, da may laaj ñaari yëpp nga may laaj.
Bu ñu xëyee génne ñu ne Modou Lo moom lañ conseil, moom moo daan.
Du ma bett dara, du ma si bett ñaari yooyu bépp bu am dara du ma si bett, parce que ñaari yooyu benn naa ci am.
Mais Siteu loolu la waroon def ci combat bi, loolu la waroon a bëri.
Siteu, waaw, chance bi ëpp, pour dire vrai, pour mu gagné woon combat bi mooy ni mu bëree, parce que ku doon ko digal leneen aussi du ko du li gën ci moom. Wax dëgg Yàlla, parce que règlement bi moo ko permettre loolu aussi. Bu ñu waxantee dëgg rek, règlement bi moo permettre Siteu pour mu génne. Maintenant léegi après ñoom gars yi ñooy xool peut-être ni Siteu bëree yomb na wala yombul, wax yooyu ñoom ñooy xool, parce que règlement bi moo ko permettre loolu. Léegi pour ñoom, bu dee dañ bëgg tey jii mbëri bëri te du ñu génn saako bi, nañu defal grille comme MMA, bu ko defee kenn dootul génne.
Mais doomu dàng yaa ngi wax lu de, yow ñeme nga lool.
Non, ñoom ñoo ñu permettre loolu, ñoom ñoo bind règlement boo xam ne sortie am na. Léegi pour loolu bañ a am, xam nga bu ñu tëjee tey jii par exemple ci benn case, kenn dootul génne. Donc règlement bi moo permettre Siteu, règlement si règlement rek la jafandu bëre li mu war a bëre. Te quoi qu'on dise, c'est-à-dire kenn mënu ko wax dara. Xam nga lu tax kenn mënu wax war ko war wax dara? Football ñaata minutes la? 90 minutes. Bu ñu ko footballee, bu kenn gagné, dañuy jox kenn ki victoire, n'est-ce pas? Mais lamb 20 minutes la ñuy bëre, et Siteu dafa bëre 20 minutes. Donc moom temps bi ñu ko jox pour mu bëre, bëre na ko. Doon naa blâmer Siteu si tey jii dañu bëre 10 minutes, mu jël si 5 avertissement, mu nekk victoire par abandon. Donc temps bi ñu ko jox moom la jëflante ak ñoom.
Mais est-ce que laaju loon bi am yenn moment yoo xam ne nii moo xam ni moom moo ci gën a nekk, mu taxaw dëggal boppam, jël li mu moom?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey jii moom dafa am lu mu doon ut Siteu, te tey jii bon, lu tax mu bëree noonu, raison yu bari tey jii après wane na ko, raison yu bari duñ ci mën a développer nag, mais pour man ni mu bëree daal baax na. Waaw, ni mu bëree baax na. Man nag manuma loolu, waaye moom ni mu bëree baax na.
Léegi actualité bi gën a rëy mooy Balla Gaye lañ koy wax, te Balla Gaye du Modou Lo. Et Siteu am na loo koy moytul si Balla Gaye?
Siteu, ndax am na lu ma koy moytul ci Balla Gaye? Bon, gisuma ko de, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, gisuma la laa koy war a moytuloo ci Balla Gaye de, parce que dafa am fu mu dugg, fi mu dugg dafa am fu mu dugg, te fi mu dugg la ko fay toogloo du dara lu dul liggéey bu metti. Xam nga tey ji boo duggee ci ay VIP, ñaar ñi nga jot a bëre lépp dañ la gagné par avertissement, nga war a Balla Gaye, nga war a bëre Balla Gaye, ñëpp leer na ne ñaar ñi nga bëreel ñëpp, Balla Gaye moo leen gën a nekk attaquant, moo leen gën a nekk attaquant. Lu làmb xam la, parce que Balla moom fa nekk moom dafay da la fay fekk. Donc combat la boo xam ne moo gën a dangereux combat yi mu daan jëm yëpp par rapport ak style bu muy bëree nii. Mais man pour man amul lu mu ci oytu, parce que bu demee ba am lu mu ci oytu rek, mën na bañ a jël combat bi, mu dem xooli leneen.
Ëppante doole amul ci ñoom ñaar.
Bon, mënoo ko juger, mënoo ko juger. Xam nga lu tax mënoo ko juger? Mooy tey ji jëflantewuñu, jëflantewuñu. Te Siteu ni mu bëree nii, kenn ëpp ko doole de. Ku ko ëpp doole?
Yaa ngi gis parce que des fois ngeen bokk entraînement.
Waaw, non, lu tax ma ne kenn ëpp ko si doole mooy kenn jàpp ko si jaay ko si doole. Kenn jàpp ko si bëri naax la dëggee jàppante ak moom, te la dëggee jàpp ko jaay ko doole. Mu bëri Modou Lo, quoi qu'on dise jàppante nañ, mais Modou Lo jaay ko doole. Donc aussi fa laa koy teg rek quoi, jusqu'à preuve contraire.
Daanaka li amoon ci waxtu daanaka jeex na. Lan ngay wax Youssou Ndour?
Youssou Ndour, dama koy ñaan, maa ngi wax rek, moom waxul, maa ngi wax rek. La may wax man lan la? Non, li may wax lan la? Date man si date bi laa wax, waxuma si ay waxu Youssou Ndour. Suñu joxee date nag, lu sedd lu nekk rek moom moo ko seral. Mais damay ñaan ngir Yàlla Yonent bi, Youssou Ndour, bu dee bëggoo bëre mois de février, nga wax ma. Alburaax Baye Ndiaye toog nañ waxtaan nañ, Aziz Ndiaye aussi noonu.
Ngal la waay, date bañ ñu waxoon nañ ko respecté, muy au mois de février. Man njekk damay ñaan ci njekk, njekk laay ñaan nañ ñu sóob si mois de février Franc Ama Baldé ma jëflante, parce que man jour boobu dama si war a bokk, parce que waaw, yaa ma gën a xam.
C'est li ngay wax ni dafa mel ni Youssou Ndour daa pareegul quoi.
Non, parce que man maa ngi wax, man date boobu lañ ma waxoon, plus tard mois de février. Def naa trois sorties, dem naa ba bureau Baye Ndiaye toog waxtaan ak moom, ñu ne incha Allah dinañ trouver solution. Donc damay ñaan njekk rek nañu dimbali ngir Yàlla yonente bi, waa Alburaax maa leen koy ñaan, nañu sóob mois de février ñu bëri jóge fi, parce que dañu war a bëriwaat yeneen.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Aussi yow tamit mënuñu bañ a wax si yow, parce que tey jii aussi dafa am loo yokk aussi si làmb, nga nekk aussi ñun suñu fierté, nga dëkk Tëngéej. Donc aussi ñun ñoo ngi lay encouragé si ligne bi nga ne, parce que tey jii même bu ñu nekkul ay mbër aussi, Badou Mbaye tey jii Badou Mbaye international la. Donc ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam rek, parce que yow fi nga ko teg foofu la. Xam nga làmb lépp lu ci gën a garaaw mooy ñi ñi ragal la, te yow kenn ragalu la. Donc yow fi nga teg sa tànk foofu la, bul duggal lu sa yoon nekkul, bul wax lu sa yoon nekkul, loo war a wax wax ko. Ñun loolu lañ lay ñaan, di la ko ñaanal nga dem ba ci kaw a kaw a kaw a kaw kaw, ba objectif yi nga am ci làmb, parce que aussi bay say weewu tànk yi nga am ci làmbu Tëngéej nga atteindre ko, li nga am aussi ci làmbu Sénégal yëpp suñu borom defal la ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi comme fi ñu toog nii rek, mooy grand bi nga xam ne moom salle bi, bu ñu ñëwee koor ak ñàkk koor mu ubbil ñu porte yëpp, muy layan bu def sport. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm aussi kët si fi nekk yëpp. Wax dëgg Yàlla du ñu lim kenn nag, parce que bu ñu limee rek dañ dul matal. Mais non, kooku dañuy yàgg, kooku moom comme ni ma koy waxee nii rek, suñ ko tuddul sax Yàlla xam na ne du garaaw, mënoon nañ tudd ak ñeneen, parce que kooku dafa bokk fi ñun. Xam nga nit moom bu bokkee si yow sax, c'est pas la peine nga koy tudd. Waaw, mais daal ñu ngi koy sant moom, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant Mika V Ahmed, maanaam personnel bi nekk def sport yëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, di ñaan aussi comme ni ma koy waxee rek, ñun tamit ñun mbëru Tëngéej yëpp ak Bargny yëpp, ànd bi ñuy ànd Yàlla na yàgg te sax te dëggu rek. Di ñaanal ama neex aussi combat bi ñoom suñu borom may ko ndam, Gamou Gueye suñu borom may ko combat, Quench, Youssou Ndour, mbëru Tëngéej yëpp daal ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju bari te Yàlla na fi jàmm sax. Ay ca Badou.
Jërëjëf Bécaye. Dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, kàddu yi muy yëkkati yëpp. Bécaye ba may ñëw fii sax tàgguma ko, damaa ñëw salle fekk rek mu ne kaama jël ko. Wax dëgg Yàlla moom it mooy ku baax. Aw cëggin dafa yombul, waaye làmb li mu ci def bari na. Daanaka boo xoolee ci actuellement làmb ju nekk, boo dugg ci catégorie ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñooñu rek ñoo ko ëpp victoire ci làmb. Waaye moom it jàmbaar, daanaka ko am 17 victoire ci làmb. Et comme ni nga koy waxee, làmb moo xaw a traîner, làmb moo xaw a soxe. Loolu nag du ci moom, du ci fans yi, defaat ci adversaire yi la. Waaye nag bu jëm ci bés bu am solo diggante mag Youssou Ndour, muy combat bu rëy, di combat bu doy waar. Xam naa dinaa jël Youssou Ndour incha Allah mu tontu ki nga xam moom mooy doomu dàngu. Waaye mbokk yi nga xam ne ñu saan Baol TV, ah gars yi noonu la rek, ñun ak yéen géej du mas a jeex ci àdduna. Bécaye maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, Yàlla na si jàmm yàgg.
Baol TV.
PDG Assane Ndiaye mooy loolu.